Jasaaw sakoor la doof fi jawaabi Abdalatif. Latafa Laahu tabaraka wa taala li Muusa ibnu Usmaan taaba alayhima rahmaan. Xad xaala Muusa xaadimul xadiimi liman awaa tuxaddama alxadiimi. Yaa saa'ili an sababi ta'ziimi yawmal xuruuji seyxina alxadiimi min daarihi tut'a bi Mbakke Baari bi isni xaalixil baraaya albaari. Xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaar fi sahri safar. Taarix ba mooy 1310 at ak yetto limbile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul. Laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul. Gumba yi njaccaar laa ngi tee ngeen ne wedam. Man ku xamul laajul ku xam xawmaw layam. Ku toppatul Yàlla na toppe waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nan jéema topp Yàlla toppi ndigalam. Te jéema daw seytaane xamee dugalam. Te jéema roy roy lu rijaalu laayi. Te jéema rey lu kullu jaani laayi. Alxayra fi maxtiirawol muxtaaro laa fi lasi nufuusukum taxtaaru. Qad jaakum minal ilaahi nooru. Ban baa jago kurwa lasin da nooru. Ban baa ji aarak nooni Yàlla jahra fil barri wal bahri wana la daara. Seytaane ba neex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Ban baa jaar ak ñoom jihaadu nafsi, booba sëriñ saa ngi kona fi absi. Xaataltu fil bahri la wax seytaane. Kabkabu oo xayral wara awtaana. Noobal bu engagé ba xeex ca geer ba, niroo ulagi siwil keroog payoor ba. Waman yuhaajir fi sabilillahi, mbuut maa ko yóbbu foofa doona laayi. Déglul ma wax la la waral magal ga, nga xam ne Seex Ban baareel demam ga. Taarix ba ama jëy sesin mooy at ma, moo di lelub Sëriñ Basiiru mbég ma. Neena la Yàlla defaloon kalima fi daari, defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tamxarit, may na ko gaay Mbakke. Bi xidmatil xadimi lil muxdoomi fil baari, farlu leen ilaa tahsimi. La daam wesar ca booti yoonu géej ga laay bëgga way, ngeen xam ne ban baay géej ga. Boo ko xamul, yëral jasaawu sa kóor, jawaabu Abdalaay, loola moo wóor. Nee doga nag dem gi wolof nasraano, te kon billaay ñépp dem niiraan. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daguur yi, seef yi faf nasraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraan yi, ñii defi xaali, ñii di ànd ak naar yi. Doomi soxna dal di sampi daara, te dongo yaak jigéen ña mel ney saara. Siré mu ànd ak saara yendu caawo, ndaw jaxasoo ban baara fet ak caawo. Sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane, ñele di tux di foon, ñele doxaani, ñele di wañulu, ñele bandaani, ñele di taryaaxi, ñele waañaani, góor ña ak jigéen ña.
Jaxasoo di caaxaan lamb ya gor sabar yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj ilaahi. Kaang aki fóore faf di jaani laay lislaam di jooy. Ikat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne lambaay. Cheikh Ban ba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay safiyu kullu jiili. Maay Xaadimu rasuulu fi soodaani maam ram xarnu bi xani niraani. Buur Yàlla dal di siñe jox yoneen ba mu siñe gaaya dal di jiital ban ba. Liisaanu aal dal di waxanteeg ban ba ci saaru Yuusufa mu teeñu yen ba. Ban ba ne maay nama dalab lislaamoo sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Yàllaa ne astaxlis u teg li nafsi maa gën a yey ci yen bi doona absi. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga ngir gëlla géeyal Mustafa may géej ga. Ngir booba wuur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci. Addina kilaaxira di ko gëroo ku ne ne maa koy jël te naa sama goro ba xooli moom njaxate naa ko irkan. Jengal te jublu hoon te wuur yi cey kon. Cheikh Ban ba naa ko asbiyal hilaawo dahran wala ilaha illallah. Man Yàlla doy na ma te doy loo naa ko maa hindakum yan fadu jàng naa ko. Man Yàlla doy na ma te doy loo naa ko maa hindakum yan fadu jàng naa ko. Billaay man halal du tax ma jeng jàngal ma saaru Hóot ndekon doo jeng. Billaay taxalaayi xanaa yow xalamoo la tarkanoo ilaa lasiina salamoo xaalool yarkan mooy jawaabi xaali ban baa ko tontu woon wanta xaali. Keroog la ban ba giñ banaa billaahi tey fasana addina jublu laayi. Axbalati dunya illa xablu wa bihtuha fasaara ani kablu wa bahda o anniya adbarat walam amil liha li kawniha daara zalam wa bahdahu li axbalat wa inni axbalatan lillahi wabxa minni. Duma ko bada sawji maa ko bat na dem si góor mbulang ñooñ xata. Bihtu lesi la daa nasaara tura bi ma la dallaay law mol tura. Waylun liman ilaa nasaara maala lika yanaala minnatan aw maala. Huwa wali dahra la nasaara xadima haadin xat ada ansaara. Inal muhaajiriina wal ansaara lam yahbudu yahuuda wan nasaara. Keroog la ban ba teeñu fab yenam ba wettili ko Yàlla ba dem maayon ba ngir ba garamu jamono yoneen ba. Tuuba liman balaxa moo di yen ba. Yen bañ yenoon xutbu ya ak lab daal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaayo. Dankañ di wii te tawatul balaayo. Sóoratul ahwaani la xam ci laayo. Sëriñ si naaqis lañu ban baay kaamil. Mbër yépp suq lañu ban baay kaabal. Man sakka fi saalika fal yu jarribi wa man yu jarrib baa abi taxaru bi. Jaayante naag Yàlla te dootul xàcci. Rijaale seere nañ ko mus la sajj looloo taxoon. Cheikh Ban bana yaa xaw mi sababu xaybati yaram réew mi. Sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala min ujaaha wa an akoona saafihan li xawmi wa an akoona xaadiman fi dawme. Ca moomaat la ban ba sañci baare bi isni xaalixil baraay albaari. Fekkoon na taalibe gor ca weelo morom bu gor ba góor gu Yàlla yeelo. Ba mu amee juróomi weer fa baare di duggi xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale ko ak nasraane ne leen jaar lay fexe fi soodaani. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téereeg warga. Ca mooma at La Yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Ban ba soppi xel ya. Ca moomaat la Yàlla xiir boroom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Ban baa yabal Maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gayndeg baati mu boole kook waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen ban balaay fa bi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba ne leen garab wanqaas ya mooy tiitër ba danaa folet wanqaas ya dajji buut ba sànni ci xàll ba tasaare tool ba maab daloo kalaame kook boroom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër dër jortoo ko lam de julbe buurum Ñooro mbaa Seyxu Maalik ba imaamu Ñooro mbaa Seyxu Abdu Xaadiru Tijaani maxare Samba Saajo fi jiraani. Ca mooma at la teeñ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgga fay lislaam. Jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndey ja di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Moor Maane Sëriñ Aliyu Juuf ñilee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum lambaay ne leen danaa leen tàggale ki laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur mbal ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darmbal muy bocci ay gobar di feeñal dam di boole dóor ak yeew faful am jam. Tenaa baleen Seex Ban ba mbaama rendi murid yi yépp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko ban ba nos na rooyi yow ma xalastu yow faral tey nooyi. Sëriñ ma marmaane ko tontu booba ne ko dangay kàcc danuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndombok tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lank. Dag yaa ne tis penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma daal di laxasu murid yi ñëw Tuuba xibaar ko ban ba mu xëy na ñaanal leen ko tas naajal ba. Ceddo ya dem kalaame koog boroom Ndar mu naa dangeen mokk ba mel ni aw dër. Ca yooya at la teeñ tanoor nër meelu booba la rey mu semeney wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro di fekki lam de julbe gaaya liiru. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum ñu wër ko mbër ma del sifam ne maalum. Keroog la fekki ban ba ngir tuubal ko Seex Ban ba naa muriiti ngeen jéggal ko. Ca moomaat lañu ko mu dem Ndar monsieur walanteer ñëw këram dal koy dar. Mu dellu Ndar tubaab ba faf nandal ko kaasi posen malaaka faf mandal ko. Mu del si baañ keroog la wuy ji Yàlla yaa hajaban maa yéem sëtam maam Balla. Ca mooma at lañ génne seex yi Tuuba di aaye jëlli di aaye tool ba taalab sëriñ bi dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey te kaw teeg booba. Ñu dal di woo sëriñ bi booleeg Samba buurub Jolof mu dal di ànd ak ban ba. Nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar Yàlla ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar. Keroog la Yàlla xaatabanteeg ban ba ala lisaanil haali wax ko yan ba laayey wa is yamkuru fi lan faali la Yàlla jox Jibril fi laxwaali. Ban ba ko wax maam Ceerno fi riwaaya moonu ko doon xibaar boroom wilaaya. Na nooni Makka ya defoon njool Makka la nooni Mbakke di def njool Mbakke lañ xaatabante woon alal lisaari la xaatabanteeg ban ba fil asraari. Ka yónni woon Muhammad al Makkiyo moo fi yebal si Ahmad al Mbakkiyu. Bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba ma alabraar dajeeg tubaab ya daldi yendu jeewal fanaan fa booti rëy na dun ko siibal. Nee na keroog la jëkka gis alu Badar ba mu xëyee subag dibéer lañu ko dar. Keroog la we asmaawu ahlu badri booleeg muxaddimaat bu rëy bi nasri bisab keroog lay jàng fel xurhaani alal hidaa ba jaggi noon ya daane. Inna walli hiyal hilaawu laaya jalla daam fanaane ba ca saalihiina ja ayasa min Allahu hinda jeewali iblisa is naadaytu o be wali. Ba mu xëyee ba sundamal waa Kokki sandarma say rambal tubaab yey fokki la wax Sëriñ Mbaay Géy Sëriñ Maamur Faal aaya ja la wax ci saaru lan faal.
Isaa laqitumoo lasiina kafaroo wii leen bu leen dellu gannaaw faltan siroo. Nee na keroog ngelambu la mu doon rambal Jibril yor gogam ba moom la àndal. Ka anna oo ca burdu wa fardo moo doon doxinu fas wa ban baay fardu. Nee na keroog ba mu rañaane ko kii bayandulu goo gisatul waa Mbakke. Buur Yàlla xaatabante naag moom laaya. Isaa laqiitum fihatan nikaaya keroog la yandulu go réew ma naa ko teenga fetal jihaar. Mu naa banaa ko Yàlla ne inna laa teg yu daafiw ani la siina amanoo ngir saafiw. Yàlla ne inna laa teg yu daafiw ani la siina amanoo ngir saafiw. Fa la julee keroog salaatul hasri inda safinati bi xayri udri. Bam sëlmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant ba weeru Badar. Gaal ga di daw machine ba dal di sabal subhaanahu ban baay boroomi lahwaal. Subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamma. Subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Subhaana man yooliju fi nahaari alayla wal asraar fi lisaari. Keroog ba Seex Ban ba fanaane Ndar géej duuse jëlaañoo cëb dënam ban baay géej. Ilaa nabi wajjahtu xablu fi ndari ma xat kafaani al ida kal kadari. Nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar la ko boroomam dal di wax la muy nar faasbir kama sabara hawlol hasmi lañ fa xaatabante ban baay mbër mi. Mu dal di jaari kër Hamat Xuraysin ngir la mu callaloo ca ñoñ Xuraysin. Cheikh Ban ba julli na fa ñaaru rakka ñaan fa boroomam ngërëmal njool Makka. Keroog la taalif xasidag asiiro ca mooma at laam Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xuróoru ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru. Yet nang yoronga naa ko ñaanal dappel. Borom darub gan am na moo lay appal xanitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammada anil asbaabi. La ban ba wax yet nang ba wax ko duudoo antal pareet ba mooy borom tawhiidu. Keroog la ban ba ramu Duudu Sekk moog yaari way juróom ya bul ko sikk sax na fa Ndar weeru diggee ko gàmmu. Ba mu xëyee la daal di xëy dramu ñu daal di koy jalax mu bi Ndakaaro ca alxemes ja noon ya dollee waaru. Bisoog keroog la jëkka feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey la woolu cim taax. Wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéey leema del si jéeri. Yowmal xiyaam maay rammu ahlu barri moo tax damay rammu ji ahlu bahri te fi ak ba may dellu si doo fi faatu. Danaa la fekkaan Ndar li lay haayaatu. Bisaw keroog lañ ko dugal gaal jéere mu jëm Ndakaaru ban bana mu jiiri. Allamani rahmaanu bi safina bi hannani xadimu sil madina fi laylatil jum'ati lañ ko tabal ci néeg bu lëndëm noon ya naa ko lambal mu lamb daj. Ay gobarak ay rabbu ñu tëj ko fa dem mu des faag rabbu. Mu dal di jublu xebla daal di kabar nee na keroog manta sujoon ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraana. Jibril tijji néeba lel Qur'aan am na fa yaari guddi lekkul naanul. Lulul ci leeri Yàlla kooka naanul. Nee na keroog gis na fa sun Maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na Rasulullaahi mu dee kolol deesu ko xam billaahi. Ku weddi lii laajal Sëriñ Moor Penda moo fekk waxtaan wa keroog mook Banda njool Makka naa ko xalamal sahaaba bu tudd Amsatu li lee xitaaba. Njool Makka naa ko xalamal sahaaba bu tudd Amsatu li lee xitaaba. Nee na keroog Jibril, Mikaahil, kasaaka Asrafil, Asrahil ñëw nañ fa ngir bëggaal ak nasraani ci xeeti alngëri maaniraan looloo taxoon Cheikh Ban bana ca woy wa afawtu hanhum loolu doy na xar wa isaa sakartu saalikal mabiita wa saalikal lamira wa suboota taarat ilal jihaadi bil larmaayi nafsi walakin sabba annal maahi. Tubaab ya woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binte Géy ngir worma. Mu boole kook soxnaam su tudd Haana Fay. Mu di ko toggal, yal na Yàlla xëy ko fay. Borom ndaram Ndakaaru.
Dal koy woolu bu tudd capitaine sujja nan ko muulu. Keroog la doon bëgg a jaar ak noon ya, njool ma kaaye ko mu jéggal noon ya. Mag naa ko inna Allah teg yu daafiwu ani la siina mono yaa saafihu. Cheikh ban banaa ko asbiyal ilaahu wa anta laa ilaha illa Allahu. Lii la nu ban ba ma sa wax fa njaareem, ma way ko man mi sulli ay jalooreem. Bisub keroog lañu ko génne foofa yóbbu feneen, mu fekk gaynde boofa, ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba. Gaynde ga mel ne xar mu gis borom ba. Ci tuur ñu daldi fa yebal sandarma, muy xontu gaynde ga mburoog tàndarma. Ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli, ñeloor gawaa fa kanamam di molli mu dem xibaar ko kilifa Ndakaaru. Keroog borom Ndar merle mer na waaru ila nabi wa jëhtu fi Ndakaaru sigran bi xat kub kibal makaaru. Ñu daldi ko yóbbu ci menn mbedd, boole kuy ku njafal muy fadd mbedd ma. Noon ya dañu ko kaarante bisab keroog ruuga la buur gaarante. Cheikh ban bane ba mu tebee jëm si ci moom, uutewul ak woroomi laaf amuli buum. Ba mu ñëwee ba jub ko faf nar meeloo xooj ga ne fallit fa kanam Jibril. Ku weddi lii yëral jësaawu sa kóor, konte nga xam ne googa góor a mat góor. Nee na su doon walliyu i fayantoo, kon mu alag leen ba xiram ya gantoo. Nde Daaniyel gayndeem ga moo rey noon ya, Muusaa labal Firawna xotti yoon ya, Nuuhun labal bañam ya rey noonam ya. Seex Ban ba ne moo leen joxoon bootam ya. Bisub keroog lañu ko dal di kablo labi tukol ya. Ñu ne kooka mag la niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànk, mboolem rijaali moo ci gën di pànk. Ñu dal di teeral seeni gaal fa waax ba, Seex Ban ba togguloo fa sambalaax ba. Ba mu sottalee la tabbi wel di mari naaw, moo gën a gaaw ci gaali mel na ne njanaaw. Bisab keroog lañ ko jalax mu wiy géej, ñu naa ko lee nga sanku ngir dangaa léej. Ban ba ne leen fudul fu Yàlla nekkul mbaalu mu wuute loola daal laa nekkul. Ñu daal di koy dugal ceew ma sabti mu jëm Konaakiri ci ko ay perti. Keroog la 12 ci rakki gamoora mun a jéeri tabbi géej gi rammu. Waxam Musaa Siri la tabbee mbeex ma, keroog la mottali asiiru neex ma. Dal defar asmaawu ahlu badri siñe samaana ijji jin fil bahri gaaya badra ya naa ko doo faatooti. Wa innama alahmaalu binniyati mawtu la siina kaaba dooni badaloo min mawti nafsi maana aani jadaloo. Raafa xani Jibril sol hay soo ma saahibul buraax fillu soo maj almasiri mislaajin wa jaat fii lajri wal yumni wa kun li fi tamaat waktub liyal yawma bi jaay ila sim aqiqatul abdu wa bidrudi rajim waktub liya sawaaba fi kulli nafas wa naajini min rukkooni li najas waktub sawaaba shohra wal jawaari alhaamali wali tayib daari waktub liya laamaana wa salaaha bilan sila bi rabbi wal falaaha waj al makatibi taqooma abada maqaamaaji wa jiaadi lil oda waj al wa kal hajja wa kal jawaari wa najini bihi min al bawaari waj al manaami kal xiyaami hajra wal taqini dunyan wa uxran makra waj al futuuri bii misal siyaam wal taqini bilantifaan bi araam wajal mamaari saayiran wa baatina lii tayiban abdan sakooran xaatina. Yilay bayit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaawu ahlu badri. Moo tax ku màggali bisab tukkeem ba, ji aar nga, añ nga umra, am nga yool ba waajatan liman bilufin irtada wa ujjatan ala muxaalifan xadaa la daam waxoon ca Matlabul Fawsayni. Loola waral màggal ga doona may ni déglul ma nettali la yoonu géej ga. Njëgam yoroo jawaabi ban ba géej ga keroog la doyloo Yàlla teg ca Mustafa, ñu may ko yoolab dem ba Marwataak Safa. Njool Makka may ko darajey sahaaba, xeblu ko ban bu jublu muy kahaabara sax tanil ajja illaahi taya wa shahra wal jawaara fii kaayo. Keroog la tudd xaadimu rasoolo xalifatu rasoolo fil wusool. Man sanani xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimu bi Mustafa man saahaho kawni xadimal Mustafa fa innani aqdimu bi Mustafa man yulxuni fil bahri rawma xurbati fasaadani minal ilaahi xurbati. Keroog la maqaama Ibrahima fi bahra maa yoon ba lëjël na réew ma. Keroog la gaal gay doo ba wàllu tisbaar muy jàpp amadam bu sew dal fay jaar.
Dikk taxaw fa kanamam dal koy laal, Ban ba fasaan njàpp ma dal di xam xaal ba muy masaa. Madam ba del si laal ko ne tuuti kon mu takk far baal ko. Gaay Badar ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba. Seex Ban ba dal di jàpp julli tisbaar, gaay Badar maa moomu lee doy waar. Keroog la Ban ba jëkka feeñal xar baax. Lu baax du baax ba weesu baax, Ban ba baax moonu ko doon xibaar te dun ko duural. Ku yóbbu gëm ku yóbbu weddi buural Tuuba. Liman haamana ahlulaahi waylun liman ankarahum billaahi. Keroog la ban borom bu baa ilin di loos machine barul lena ba weesu man du loos. Abdun la capitaine bële moo ko teeru bawoo ca angeli di lakkiy tuuru yoor yoor. Lagaal ga teddi jëm Konaakiri bisub dibeer ja noon ya naa giri giri. Ca takkusaan la gaal ga daal di koste dun bu ñu naa Tëbuk maranjey konte. Keroog la ban ba jëkk a gis kurmaana ak timine kurbooy ñu ne wi maana mu jal romba Karagwa Cameroun saasa ndara la wàcc. Gaal ga ne fa ñoon waxtu la fay taxaw ñu liin mu diq ilaa Konaakiri tubaab yay soqi midi. La gaal gay teeri fi Grand Bassam 5 fan lay xam ilaa Kabla Bisa. Foofee la daam wàcci fanaan bi saar wali poste bu lëndëm la sore naag baafali. Mu dellu war ca gaal ya jaari lu mee jaar Achime jaar ku tënoo jëm daw me. Ba bat setee Seex Ban ba xëy jëm daw me romb Lagos ca kaw tubaab yi xarme. Fii la faraañ si yem ca woowee waxtu Seex Ban ba wiite mas la tiimal waxtu. Malekani maaliku inda daw me maxat kafaaneel i daa tasaw mi tubaab ya naa yàllay Gabon ja ñëw na. Mu mel ne gaynde sibi goog dangang no i taxa tax til mu taxaw suy waaxu te tax ti ko taxaw lu wii la baaxoo. Kumaana ak alkaati ay kumaande xammee wuleen ko wax mu teg ca waande. Sandarma reeg sandarma ak soldaar ñépp ko daaraamal ne gaayi daaru. Ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer. Keroog la ban ba yeesalaat wajjahtoo lillaahi am dan ma nga naa xaatatu ba bat setee la ko tubaab ba wooloo dal koy dugal saxaar ne bun ko wóolu 5 weer laa dese tey ci réew mi nde kon danaa la yor ne man nga yow mi. Seex Ban banaa ko Yàlla mooy saa wéttal, Muhammadu Rasul mooy saa wattal. Rawiixu naahu naa kitaabu laay wal Mustafa la ban ba wax billaay waaye danaa la boole commandant boo xam ne nit ku ñuul la. Def na yat nang Duudu ma bay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maayoon ba yorol na sunu gaal. Ñu daldi waññi ban ba wel di mari naaw mu jàll ko nga bel si ban baa mën a naaw. Seex Ban ba dellu tabbi fii safiina gaal ga ñu naa ko la Gabon soreena ilaa nabi wajatu fi safina xablu sana yaxludu fil madina. Gaal gaa nga ñam bu maaba wey bu naama ko sefa waaxu ma tëdeeg bu yaama ansaaniyam ti daawu nadbin atidi jumlatama laa xëytu na wa matadi. Keroog la ban ba wàcci postab londi ma gis pini song ya Duudu yor di leen duma. Foofee la fekk kañu naa bali isa mu naa ko yaay bali isaam iblisa mu naa ko may balis habdu waañ la danaa le dimbili sa jaamu waañ la bale sabab yéreem ya yóbbu londi ma ca kër commandant ba di leen tere duma. Keroog balees rootal na ban ba xandi ànd ak ma seen waa gaal ganaan ba mandi jox na ko wey pilim yu ànd ak lankar boole kidaa. Ban ba guróom du sankar leetamoot carte yaa ma bal sësi dafa liggéeyal ban ba xaama jey sësi. Keroog la Seex Ban ba giseeg Duudu ma mbay duudoo nga naa ko ban ba bay du suuru boy. Seex Ban ba naa ko ndaw du balam saamaan léema ko buusu duusi géej day baawaan. Duudoo nga naa ko ban ba yow yaa pànk waaye sëriñ si yépp maa leen sànk. Mu naa ko ndaw du suuru maasam baayam sakkantuma kawaram a seeg maamam. Duudu ma may daldi ne cas kaamil ba téere ba Seex Ban ba yoroon kamaal ba ubbi ko dal jabashiril munaafiqiin ba ca mujug laaya ja xar kanam ba xiin bajjo bërët delloo sëriñ ba téere ba. Keroog la xam ne ban ba am na martaba. Keroog la ban ba dellu ubbi téere ba di seen mbirum Duudu ma mbay ak teeru ba dal ca walan ye cala bil ca kiifiriin. Seex Ban ba jàng ko bu weesu moominiin.
Keroog la Yàlla te seen diggante ci Alxuraan, Yàlla réeb lijjanti. Duudu Mbay dali tasaare téere ya, di sànni taalif ya, di xotti yére ya. Léeg-léeg mu woolu ko, di boole quartier ya ak punition ya ak madam ya garde ya. Yii saa mu naa ko tey nga suuxa dër bi, di sànni lal ba mbaa mu lalli der ba, wala mu naa ko yaa koyoŋ yaa perdi, wala mu ñëw naa koma ba merde. Mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sangara buusu kom tuux. Keroog la ban ba woolu Siidi Maabo ne ko wutal mu ndox mu laab ak saabu. Mooy tukkulóor ba daa commandé poste ba. Ban ba taxoon ba faatuwul ca peste ba, moo ko fa daa rootal. Di duy ay satalaam, di dox ay soxlaam, di joxantey salaam. Duudu Ma Mbay aaye ko rootal ban ba ngir bon nga kañaan nga fii Maayon ba. Ma nga naa ko dee ko sëwi bis bu nekk ak satalaam, nay mar di xiif bu mu lekk. Si dee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati. Kero la Duudu mere Siidi Maabo dal ko fetal moom moy ba dal booba bu ñu ànd dem layoo ji kër gouverneur, ñu déplacé Duudu. Ban ba mooy góor mu ñaani dappel waaja ba interdit, ñu daal di koy lisaase njool ma perdi. Ca moomaat la gaje def commandant ba na mu dee fu mu tollu dëkke dang-dang. Cheikh Ban ba faf di yónni Siidi Maabo, mu daal di faf jébbalu def ba bu Cheikh Ban ba jàll réew ma wi Maayon ba. Waa réew ma naa bu leen fi indi ban ba. Yàllay Gabon jaangi, ku wax mu rey la mbaate mu sànki la. Na ngeen xam yi la looloo taxoon Cheikh Ban ba Maayon ba 5 at ba faf yebal Zamba. Bisub talaata la fanaan Maayon ba, labbe naa ko yaa di Seexu Ban ba. Cheikh Ban ba julli na fa ñaaru rakka, ñaan farillan wa rahmatan wa baraka neena. Keroog jàmmante na ak ahlu Badar ñuy saafo hante ñépparang defi gawar neena. Keroog ànd nañoo Jibriilo mu war ci ko way soo mu tey jëmbeelu. Bam sëlmalee ne Sambalaw be gëmal xar baax ya xiram yi dañ lay jomal si tuut ñu dellu si mu naa ko xoolal. Xar baaxa man xiram bu leen ma feeñal. Ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor bisub dibéer ñu jàll romb wiir wiir. Ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba, ñu ne fa cundum faf ci digg dun ba. Keroog la seen xiram ya ser di yuuxoo, jinne ya bokk xaacu ban bay seexu. Bisub keroog la ban ba xut bu géej ga yaa baru wa it laatu sa lis géej nga ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk jàngal. Wa in min sey te bul ko sikk kun saaltra bin musbidan bul duusu lu dul ragal Yàlla mi tàngay buusu. Waashat bi anni abdu hoo xat sa baa sëriñ bu dul man mus la jaamu rabba. Ña nga fi daa labal dañoo mooy Yàlla, man musuma mooy Yàlla seetal yi la. Kenn musu fee ñëw ngir lëggéeyal Mustafa, kenn musu fee julli fajar mbaa muy safa. Nun ñii dañuy topp ndigal, toppal ndigal te bañ a far xiram ya bul topp dugal. Keroog liggéey ja fer ba tey du baawaan la beenaa ko ban ba yaa di ndaanaan. Keroog la jinnee newoon Maayon ba jibbulu ànd ak ban ba delloo samba biya taxalaxa la si naas la moo min jinne asri doona man lamit li mu jujja yaru naba ayu dongoom ya kaku naku kalira ku morom ya haskiinu xal naa tiiru nuuru tamtiir. Ñilee fi daa siyaare ban ba wiir wiir. Cheikh Ban ba am 5 at Maayon ba kenn waxatul samba ki dem ba ban ba. Foofa la sambalaw bayam mu xaya daa Cheikh Ban ba ndeki jinne mu waay daa. Ñu naa ko yaay imaamu awliyaayi waxut boo xitaabin lil asfiyaahi wa xaadimun li xayril anbiyaahi wa anta waarisun li si liwaayi. Keroog la Cheikh Ban ba fanaan banaana del si Konaakiri durus Qur'aan. Ba mu xëyee di wéy la xuus ca bal ba romb fa booma sànni noon ya bal ba man sa nani xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimu bi Mustafa man saaho kawni xadimal Mustafa fa innani aqdimu bi Mustafa man yulxuni fil bahri raw ma xurbati fa saadani minal ilaahi xurbati. Keroog la faa bu mag ba dal di kabla boroom tukkal naa ko sëriñ bu mag la bokkeewul ak sëriñ si ngeen daa sànk. Mboolem rijaali moo ci gën de pànk. Ban ba ne leen duma ñi ngeen daa sànk, wallaahi ab dërëm du weccib tànk. Wa xiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin qiimatan kawfin. Ñu woolu labbee forom ngir jaaxle, ñu ñëw ne delloo leen ko mbaa du nu baaxle.
Leeram gi wër na géej gi dem ba penkoo dem sow ànd naa ki kuuy fenku. Leeram gi sar na samaaw ba jabaroot, sar na ci suuf dambe na mulki malakoot. Nuurul jalaali jox na koy jalaala, nuurul jamaali wan na koy jamaala, wa nuuru daf in yat fa hol mahrooma, wa nuuru jalbin yajlabul marhuuma. Keroog la la bee di waar seen faab yo naa leen marabu bii borom wilaaya. Keroog la fóori la yépp booloo jaxaat xiram ya di ko ñaan di muulu, ñaa di ko yenkat di xëbal di nattu, ñaa di ko meb gannaaye, ñaa di mattu. Bisab keroog lañ ko ba max ca yeer ma, dal di ko suul ne gaay Ibrahima, dal di ko marmaral di ree di saaga bañ dellu see ñu fekk daam hunaak. Quartier booloor ko daam di julli, gaay Badar ya dar ko leer yi jolli. Keroog la way yaanaaru kooni barda way inna nii usni fasaara farda. Cheikh ban borom bu leen fa wii bagal waa. Keroog la tàggoo ki na tooki balwaa saqaala seytaane inda galwa kaw ni xadiima man kafaanil balwa. Tubaabe jàllale ko yóbbu baafali, neena keroog fekku fa fépp fulfuli fala wore. Keroog amul muurum koor, jullim ge wéet wéet, gisul geneen góor uroo fi xaddaf la amanta sakka la ban ba way def moori koor xat sakka ila nabi wajjahtu inda baafali xablu bi ma bi anaara maafali muy Brasili jaari santame fala nuyoog saamoodi gaaya naa ko me. Keroog la dem ba njaay nuyoog saamoodi ànd ak balaan siise ne waa lux doo di siyaare nañ Seex ban ba no seen ruuya jébbal ko ban ba boole ko ak seen jooya. Saamoodi jébbal ko keroog doomam ja Ahmadu Saamoodi la ak ndeyam ja saranke mooy ndeyam ja gis na ban ba seen xabru yaa nga foofa wër maayoon ba. Seex ban borom bu leen fa wili mbër wali. Keroog la way addaa iqul falaa i fala tabaski moomaat lil hiidi uroofi waskuroo lawan saamoodi wajahtu waj iya tegal saa xur bi laway. Keroog laq na xayra xur bi, nee na keroog jox nañ ko mboolem yooli ñi aji umra jaari kër rasool. Nafa ani naafi u fii li mbër wali bi maa bi yax bi tani kullu wali. Keroog laway wasilatu ruboohi fi daaxili askiri li nusooyi. Gis naa mbindam loxo ma fa Daaru Salaam, téere borom gaawaan ba jox na ko salaam. Foofee la ban ba joxi di anta lam taalifoon ca yooye at muy sant booleeg lala weñ ba Rasuululaahi toogoon mu barkeeloo ko doona laahi. Lal baa nga woon gaawaan basun maamanta faatooñu teg ko ca mu mel neb jant yóbbu ko déqale fa Maamoor Anta robaale koog lal booba suuye anta. Déglul ma wax la Bamba oo li mbër wali ci waxi mbër ma lii ma wax du demala dellu Brazzaville jaari fulu ba jaari Gabon ba woon na foofa kutuba ñu dellu yóbbu ko mu romb Matadi jaar Kintama romb fa gaayu setadi mu delluwal batiku jaari ñuuli njuuma ya naa ko ban ba yaa di juuli. Foofee la ban ba defee ay makaatibi yoo xam ne jommal na sawil kataay bi, am na ca yoo xam ne du feeñ ci duniyaa ngir booti Yàlla yamu lamboong may ya. Soo ko gëmul yëral ji saawu sa kóor maalam ya jus ibraasu ha lañu fa jóor. Foofee la yeesalaate woon mu waayi boo jigéenu huurul hiinu ñëw a kaatibu jigéenu huurul hiinu wal wildaanu ñoo ko fa daa jooru kasaari luwaanu. Soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja ba gis la ban ba wax nga xam saa waaja. Fekk na Seex ban ba defoon na jàkka fa pegg quartier ga mu jublu Makka su quartier gay liit ban ba daldi nodd ñuy maañ mu kabar noon ba faf ko gedd. Capitaine ba ñëw ne ban ba jàkka xew fi bul nu tànqal sa jullikaay bi xëju fi quartier ga wax ñëw tasaare jàkka ja. Njool Makka ñu fa ne ko am nga maxraja. Njool Makka won na ko fa ay ajaayi boo may ko ndigal mu taalifaat mu ayibu ba mu bindee salli banaa wa sallim. Njool Makka tontul ko alal mukallim Jibril tegtal ko wadur yasim buur Yàlla tampeel ko jumaay boppam. Danga tabax yaari jumaa ci réew ma tele nga daldi dellu yeesal kéew ma. Danga tabax jumaa juri fa Njurbel kenn du ko buddi kenn du ko julliin ramal. Danga tabax jumaa juri fa Tuuba tele nga dem Daaru Salaam ak Tuuba. Waj al binaa hiya binaa anoori la daama xoon bam la ata dem bu hoori. Wax fir liman banaw banaa ahaari fii wax fir.
Liman amarahum bihi jamii wali jamihi man ahanahum hala bina la si bi falli kahtala. Ñu folli capitaine ba yebal ko dawme quartier gaan dak moom te dootuñ armée. Tubaab ya delloo ban ba fii kabla bisa gannaaw bu capitaine ba demee xatu bisa. Asaba anni law fi Grand Bassin xablu mubarisi waa ni xalbasa foofa la xuuse marajal bahrayni yaltaqiyaani ngir feguy haarayni foofee la naa raqiibu ak atiidu na ngeen ma seere. Yéena doy sahiidu naa kutubi ma an wa kaatibaani yéeney samay seere. Kasa bahraani déglu ma wax la waxi daam ci saa'ir lañ ko defal ca géej ga fil jasaayiri gannaaw 5 at ya fi Konaakiri ak bahra maayon ba bilaa munaakiri foofee la mottalee muxaddimaat ya bopp way ba ak wesar wa lim naa baat ya yoolam ba faw xana minal xayraati yoolab durus dalaayilul xayraati muxaddimaat salawaatillahi ala rasulillahi doona laahi masiifu koo julli ci xayral xalqi fi saahirin wa baatinin bil aqi diyaale naag Yàlla bi xayri sakki ciw tam xarit ba ca mujug tabaski foofee la tàggook yoo bi nafsi daane fa iblis bi dooni lebsi buur Yàlla fóot na ko fa póotam baati naal ko fa labbali ko far ko may kun yaquudu lii kun fa yakoonu maa urit walay sayan hoon ya seytaanun marit. Foofa la tudde Xaadimu Rasool tudd fa Abdallahi bil wusool. 5 at ya ca la mel ne jant surtout bi haa kasam see doy nag cant ban baa ko wax. Jant saful ak baada du ko tere palamtu ban baay waada ustul mawaa'iba la duniyaati wa innama lahmaalo bi niyati. Taalif na foofee téere yi wedam loo yowmal xiyaam tubaab yaa ko jomlu. Keroog la tàggoog musrikiinaak musrikaat. Keroog la tijji mangasiini barakaat. Keroog la boole dambe mulkeeg malakoot. Keroog la atte pii Yàlla jabaroot. Keroog la am yoolab mujaahidiina ña doon jihaaral Mustafa ngir diina. Keroog la boole sikri saakiriina delloote boole sukru saakiriina. Keroog la am nuurul isaanul arabi faw xa ña nampoon ten isaawul arabi. Keroog la am barakatal qur'aani wal hilmu faf di xutbu fi diiwaani. Barakatal qur'aan wal huloomi waxaada yum nuha ila tahlimi buur Yàlla may na ko fa may yoo xam ne sañi fu koo biral bi xëyri may ni nde kon ñu diŋat ko te kon ñu yokk ko weddi waaye Yàlla ya cee ko. Keroog la weer yeeg bisi ak saahaati soppi koy jëma di xar aadaati di ko bégal te naa ko noo lay seere yowmal xiyaamati. Li lee kabiire keroog la ban ba way ca boobi e téere yi lay bayit jommal na jëpp fóori mat rasulullahi xaadali salaa kama kafaani kulla saxsin salaa awaytu bimtidaa'i salaatu man xadamahu alay sabqan bi laman man sakka fi salika fal yujarribi wa man yujarrib ba abi taxaru bi man amani bi soo aba an billarar dunyan wa uxran laa yufaariqu sarar duna rasulillahi jinnun wa basar wa malakun wali yuxallidul basar Muhammadan sala alayhi lahu fil haali wa sahbi wa man wallahu abani allahu bima yashuru bi jaayi wadhara la adru Muhammadan sala alayhi bi salaaman xaadali bi jaayi xayra kalaam mati lawo fil bahri rabba kulli wa sharmadan jaala katuran xulli doonam na Abdallah jumlatal wara alay taslimin jamilin sohra. Keroog la jàpp booti giir ya boole bolum defanteeg Yàlla am xabool tawaytu fi sirri tariixal xawmi waxtam tidaahihi bi xayri lawmi. Keroog la jaay naan suukaras nasraani ak yuñ araamal yo dagan soodaani. Nit ak juróom ñett la ci mubaahaat ban baa ko jaayante jëndey karaamaat silaala soo xam ne xamee ful booti yowmal xiyaam lay xam li bir yu xóot ya. Keroog la am booti xalilullaahi matal li mub attey kalimi laay moo di samaana hijje jin. Taarix ba Yàlla ko wax ci alquraan mar aba keroog la weexal sunnata rasool. Lanaama taarixal ma bis bi Cheikh Ban ba ñëw Daaru Salaam mooy bis bi ngir ban ba mas na ma ne yaag boroom saam yéene samay safaan ca kay boroomub jaam ngir yéen ci banneex ngeen di yéeg ci Yàlla ci jaxasoo ngeen di kawe fa Yàlla. Man ban ba nag wéet ak na tooke balwa kenn xar laa yéege dem naa galwa Naqar wa am ca at ma ban bay dem géej, dootu fi am seex boo dajeel deele ne ngéej. Mbég ma amoon ca at ma ban ba ñibbisee dootu fi am, Daaru Salaam lanu gisee. Man si daan ta njaay bisum ñibbeem ba lay bëgg a màggal, ngir mbégum soppeem ba su màggalee naqar wa, ngir dogal ba manit ma màggal mbég ma, ngir soppeem ba xanaa la màggal baatin ab tukkeem ba moo war a màggal. Saayiris ñibbeem ba bis bi lay màggallu, moom laa woote mooy saa bis fa Yàlla bul ko wuute. Bis bi lay màggallu fi Daaru Salaam, waaju ñu sooy dellu am xayru maraam. Bis bi le màggal naa ko lil xadiimi ak daraje njool Makka kay muxdooy mooma ko màggaloo bismillaahi wa bi rasuuli i bi doona laay bisab keroog Alhaaji Mbàkki Buso laa doon siyaare ban ba war ko buusu lii la ma njool anta waxoon. Man Muusa duma ko duural ngir bisub aboosa. Cheikh Abdourahman moo ko naax loo bis ba nee na tufan ciw kori moo doon bis ba ca moomaat lanaa mayaang maam Balla. Na ngeen ko taarixaat bu soobee Yàlla man si diran lay mujj a màggal daaru. Keroog bisub gaaw la maa ka waaru. Keroog la soox doxantu wër xabroom ba mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba. Mooy sama taax ma seyxi ban ba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan daje kun. Yen ba ñenoon seex ban ba fi Konaakiri. Fii la ko yenn ko obla Munaakiri. Ndekete moom xam na ne mooy xabroom ba. Moo tax mu far tabax ko wër naarum ba. Ca Yàlla laa ilaha illallahu Muhammadan arsaloo ilaahu. Seex ya xamoon seex ban ba, xam ya fàddu, xam Yàlla xam yoneen ba xëy nañ fàddu. Kenn gisatul ku dul ku mel ne njàmme. Ca Yàlla ciy jamono maaka jommi. Bagaar ya ak bekkoor ya ànd saawaan, kenn gisatul ku mel ne Seydi Gaawaan. Kéefër gi ak séefër si mel ne nasaraan, kenn gisatul ku mel ne Abdurahmaan. Peese bi ak karne yi mel ne Arno, kenn gisatul ku mel ne sun maam Ceerno. Leble kaleb antara tey marché noir moo xew kuy dee di Seex Masamba di noir. Kenn dootu dem jàkka di ànd ak ilimaan, kuy dee di Seex Aafiya faf di ilimaan. Kenn dootu bay daggane da am fa xabaan, xanaa di leb société mel ne nasaraan. Kenn dootu jàngale kaway di taalif, ne Seexi Mbàkke Buso moo doon aarif. Kenn dootu yee salaan ngiram tarbiya, kuy deeti Lamp Faal ma fentoon tarbiya. Wu yoonu tarbiya ngi jooy naa noppee, kenn defatul addiya far ba noppi. Addiya jooy na, nee na luñ may laaja gannaaw duñ ma jox borom jumaa ji. Sa si jumaa jooy na ngir wetiir yi ak bankeeg médaille yi ak tiitar yi ji jamonoy Alaaji Fallu Mbakke. La doomi Seex def million ci banque, amaana koy def million ci banque maamam. Amul fukki dërëm fa banque, amaana koy tabax desol médaille te maamam li lekkaay idaaya. Mo teenu sante ko borom jumaa ji, ndaxte mu dolli nu xalaalaaji. Taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa naa defar sunuy bir baatinan aw baana. Amiin amiin. Wa sallallahu ala nabiyina wa man wallahu Muhammadan wa alihi wa sahbi wa kullu min tamin lahu fil isbi. Warali allahu anil xadimi maha talamisati bil muqdoomi ya rabbana bil Mustafa wa falili wa bil lamini wal basiri naalili ya rabbana bi Seyxi Abdallahi wa Seyxi Ibrahima xillullahi ya rabbana bi Seyxi Abdullahadi wa saali un lam yakho min adi ya rabbana bi Seyxi Abdul Xaadiri wa bi Suhaybi naala falil Xaadiri ya rabbana bi Seyxi Abdu Samadi wal Murtala kun lii bi xayri kamadi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Jëkka war addinaay sa ndam bala la war bëgg la nax ba war la rekk ay lam nar. Jëkka war addinaay sa ndam bala la war bëgg la nax ba war la rekk ay lamu nar. Ku mu xandal lu yàgg yàgg dalay war, jëkk koo war murus ba dee di sa tiitër. War na ñoo xam ne ñoo la ëpp kattan, ëpp lay yëf te seeni bir ëpp say bir.
War na xay walli yoo ki buur wari kàngam. War na baadoolo, war jullit, wari yéefar. War na Firawna ak nitam ña la baleen baru xal soom sanki leen ba ñu réer mër. War na Xaaroona ak nitam ña ci biir suuf te da daa wax ci sirru la ame gi juru. War na Balham ca góoru Yàlla la bokkoon, war ka ñuy wooye Bahuraay ma doon mbër. War ka sakkoon irhama saatil imaadi bëgg muy ajjanaam ci addina mi war. Addina génne Abra ak ña ko toppoon. Naka dal Makka ñey la Abra a daa war. Mooy ka bëggoon a mabbi Kaaba ga ngir yab kilifa ak Makka, Yàlla dal di ko fay far. Doju si jin la leen janaawi Ababil sànni foofe ñu dal di jeex ne dañoo xir. War na Namroos ma sànni woon sunu maam Ibra kambug naari yoo ko rendi ci kéefër. Te borom ngeel la woon ba wutoon na bëgg a xeex ak borom aras mi di xaayir. Ndax dameel Samba Lawbe war ko Tiwaawoon te dameel Samba Yaaya Faal nga des Ndar. Jéeri Joor Ndeela moo ko yóbbu ba jànqee ndal ko fay war mu rey tubaab ba ne am xar. Addina génne Alburi ku njabootam war ko muy dox ci wàllu penku ba réer mër. Ba ka démboo la jot balees mi fi doonoon député bi réew mi war ko war ña ko daadar. Te da daa fal di folli seef bu ko neexul di commandant di chef de mer di borom Ndar. Li mu xam benn wolof bu ñuul musu koo am. Du ci nguurug Faransi moo amee tiitar yaari yoon. Yim wàcce waaxum Ndakaaro mata waaro ci képp kuy waaru ci biir. Wala yoon jëmmi buur togal la faak seedi ministère bu sotti moo amee tiitar. Naka mujjum Ndakaaru seen kanu yay dal. Kelorong yaag misigi jib ak i tambur keroog góornoor ca xaadamam yàlla bokkoon. Mutu ko yedde dañ ko ko bind leetar. Mu taxaw tem tey commandé ci jaaseem ne ci kaw naaru góor wu yéem mu dis gor. Ma nga naa couché wu repos. Ma nga naa leen garde-à-vous, l'arme sur l'épaule, ana waa Mar. Ba ko ñaareel jëmam ja kenn sañu ko gis. Dañu ko ber ci aw wagoom wu ñu kaadar. Ñele naa deena. Ñeeni hopp na ñaana du ko dee hoppulit dañuy politique far. Balis man mu jëm gala bay duniya munu maa nax danaa ko wor bala maa wor. Balis man mu jëm gala bay duniya munu maa nax danaa ko wor bala maa wor. Te bu doon soxna tey ma xëy bay baatam. Te bu doon am ndoxit ma deeg lu ma mar-mar. Lu ma liw-liw su doon balaante di mennit du ma sangooti maa ko bañ te ne leen bir. Su ma doon lab ci lëggi géej muy gaalit, bu ma labante naa fa deeg sama kër-kër. Bu ma doon lab ci lëggi géej mu di gaalit, bu ma labante naa fa deeg sama kër-kër. Ku bareeg moom ku dul sëriñ ba fa Tuuba, danga nërmeelu booba lépp sëriñ ay mbër. Ku bareeg moom ku dul sëriñ ba fa Tuuba, danga nërmeelu booba lépp sëriñ ay mbër. Ba ñu léewtoo da ko jalax mu ne janjang mu ne ko xat ca kol raw gaw saf nar. Bañ fenqoo gamba saaja da ko mbas. Mu ne rëppi loxoom fi suuf ne ko yaatar. Soo bëggee nguur gudul toxooti ba uxra na nga def jaamu Yàlla mi mu di say bir. Soo bëggee jaamu Yàlla it na nga ràññee farata ak sunna doora jaamu ci mi ngir. Farata ak sunna it ku leen bëgg a ràññee saxal ak waaju xam ju xamee ju la biir. Yaa di samsu soodaan fallu yàgg nga daan. Um nga lambi soodaan doo ku ñuy bravo. Yaa di samsu soodaan fallu yàgg nga daan. Um nga lambi soodaan doo ku ñuy bravo. Yow la Yàlla wóolu.
Yow la réew mi wóoloo, yow la nguur gi doyloo. Boo waxee ñu wóolu doomi ban ba yaa foor. Fañ nu yaa di doktoor, ku la gëm doo am toor. Yaa di sun dinaamo, Fallu fay na bor ba. Moom sigal na ban ba cey ëllëg su booba. Mooy ki mat imaamo, maay ki sol soldaar. Ngir ga doomi Muxtaar, foofa laay jëleb taar. Waaye ne leen ma juumo, Fallu lan fu doyloo. Ndaxte moom du borloo, ku ko sopp kiilo. Gaañi nan ko jaamo, fonk naa ku gëm kii. Noonu naa ku foñ kii, Fallu lay Mbakke. Moom la Yàlla taamo, dootu man di masla. Mbër mu man ma far la, doomi ban ba gar la. Aay ci nooni daamo, Falliloo di ndaanaan. Moo ka ñàkki caaxaan, bakk naa ko te ngay daan. Gaañi nan ko jaamo, Ibra Jóoba woote. Maa saxoo di yeete, ngir nu jajju féeti. Fonk sun imaamu, maa saxoo di yeete. Ngir bégal muriit yi, tey bugal mariit yo. Lank bañ a jaamu, Fallilooy dalin koor. Ku ko gëm saxoo nguur, ku ko noonu bekkoor. Gaañi nan ko jaamu, Fallilooy dalin koor. Ku ko gëm saxoo nguur, ku ko noonu bekkoor. Gaañi nan ko jaamu, nan saxoo di laay laay. Mel ne gaay baay laay, ñoo ka ñàkk caay caay. Ñoo sigal Limaamu, duñu dox di tongo, duñu dox di songo, duñ biccoo kambalo. Ñee ñi gëm Limaamu, yel bu ñëw na soodaan. Ban ba moo di kéemaan, wax na lii ca baawoon. Gaañi teenu jaamu, ni mari jaal. Teg la umma jaalo, la ban ba wax, ñooñe le góor duñ jaalo. Ma wax la lay jikkoy rijaalu laahi, ban baa ko wax ca way wa doona lay. Man ñooña laañee, saahiran wa baatina, ñiiw ma kenn ngir alal ci àddina. Daawuñu fu karéew jigéen ak i alal, sakkantumaak wata ak tabax yu defilal. Ñele di maj soob, ñele di sufiyanke, duñ ame ay kanape sakka sanke. Fi suuf lañuy fanaan, di ñaan di julli, duñu nelaw guddi ba jant jolli. Di julli njël, di jàng njël, di sangu njël, di joxe njël ci seeni soxna ya ñu jël. Ñele di soofiyu, di woddooy saako, kenn du cosol daami nana am naa ko. Daawuñu denc dara, dara, dara lu jëm ëllëg ngir seen boroom du sarra. Ku ca amul alal, te am ay soxla, du yëg lu gaaya boole loola jox la. Daawuñu fab alal di def ci banque, luñ masaam jox waa Mbusoobeek Mbakke. Daawuñu noono ka xulooy waxante, sakkaay defante, mbaa ñu tongoonte. Daawuñu ŋaayoo bay kalaamente, sakkaarayante, mbaa ñu saagante, dañu daa bëggante, tey siyaare ante, di dimbalante, walla ñuy leblante, dañ daan wey foonante, saafu ante, tappante ay paso, di jokkalante, dañ daan wey sujjóot, di raam di sukk, ku ne di jàmmante. Soxol du sikk, ñoom dañu daa am xam-xamub aqiiqa booleeg sarihatu, te xam tariixa, dañoo tabe tabe di def ngir Yàlla, duñ sàkk xejj ak seen. Ku laa ñu jox la, daanu jàng Alxuraan. Tey wer doo di jàng taalif ya, di tagg fardu. Fa kullu wirdin yuridal murida li adratillahi walan yahida, sawaawun intama ilal Jilaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwaahuma.
Mina laxtaabi iskulum xat an ala sawaabi ban baa ko wax. Yëral Masaalikul Jinaan te jëfe la mu wax ndaa nga tabbi fil jinaan. Xasiida baa si kar la ñuy fanaane. Daahuñu walli lambu baa ñuy naane sigrul ilaahi lil xuloobi xóot is antawa fa inna tamutu baa oo. Fu loolan teg bi sigrillaahi la Seexu Ban ba wax ci ñoom. Lillaahi daaw ñu fàttaliku Salma ak Layla. Buur Yàlla lañ wettili ko woon. Layla yan saw na Layla teg wa soxda loola. La Seexu Ban ba wax ci ñoom bu soola ku nekk am wasila toom li leey. Diyo booy addiya doona laahi daaw ñu ji seen bopp dañ daa xeebu. Ne nax amuñ karaama. Dollee soobu noon na ku nekk beru naa manam lëm te boo demee ci lëm ma doo fa gis lem. Fa kullu man xabla wusooli ihtashal walam yurabbi murabbin xad kamul. Fa innahu yaqulu fi bahri rada wala yajihu min usayhan abada. Mokk ak tabeek teggiin lewet ak noppi. Moo doon ji koy rijaal ya duñ ma sappi. Ak dëddu àdduna bu wér tey sax moo wakiirlu tey muñ. Bañ di jomm jommi noon koole bal njëkk mu fay la njëkkër. Te ko fu denculoo mu tudd la jëkkër murit bu daa ñëw. Fa sëriñ ba lay jaar siyaar fa waaroo fa. Ba tàggoog bakkaar noonu nag ku ñëw fa kër jigéen ña lay jaar. Waxtaan fari soofa ba yokkuy bakkaar xam naa damay wax. Ndaxte am ci dunyaa ñu rëy ju koy rijaal ya. Waaye wi naa saa xol bi ak saa xel mi ak saa cër yi ak ruugi bokkuñi panaan ci kër yi. Ndax de xalam li xew ci réewum Soodaan. Te xam ne ban baa faw xa mboolem bilaan. Uqal bu kaaxu yooya gaaye jara jooy. Ban baa ko wax saa xol bi fu mu tollu ne wooy. Waaye ma yaakaar ban ba ak Alhaaji mi Yàlla dénk ruuy ak jumaa ji. Yàlla na nu Seex Ban ba yërëm. Daaray ni te suturaal no bono xam haaray ni. Bismillahi yéen muriidi Sénégal. Maay marsiyal fii genn góor Seydi Rijaal. Daaral xara war na muriidi daaru moo yàgga war ci Yàlla maa ka waaru. War na Sëriñ Tuuba waraale Ceerno war baccante ceebo. Jaamu war na, war na Sëriñ Gaawaan. War na Sëriñ Gaawaan te war boroom saam, war na Sëriñ Afe rakkam jar na asaam. War na Xalifatul Xadiimi Mustafa. War Fallu Laay Mbakke uwa xat safa. Waaye la yóbbu yooya góor ci Sénégal du mën a bàyyi Seex ma dooni marijaal. Uqal bu kaahu loola mooma jooyloo Seex Awa Balla Mbakke may fu hóolu. Wéetal na daaru dellu wéetal Tuuba ak Daaru Manaan Balla Aysa Seyba. Lam def fa daaru doy na xeeti xar baax wolof lu ngeen añaan añaan ne moo baax. Maam Ceerno Faate sanc Daaru Muxti Muxtil fala il loolu dun ko fàtte. Seex Awa Balla sanc Daaru Manaan def ñaari teen te naa murit ku mar naan. Seex Awa Balla sanc na Tuuba roof sellal ko woo murit yi waaju ñëw boof. Fa ñu naan Ndakaaro di woo murit yi ñëpp ñëpp yi waaru. Ku weddi lii nga laaj ko Ibra Jaxate kay woo murit yi loolu maa ko waxati. Ñu naa ba hit mu dal del si Bambey sanc fa kër te naa murit na ngeen bay. Amoon na kër Mbaaba Garas di màggal, am kër fa Luga, am na kër fa Njurbel. Seex Awa Balla daana dem ba Banjul jàll ca baag ba jàlle gaayi Banjul. Seex Awa Balla moo safoon murit yi ci ay meloom ci ay jikkoom xarit yi. Xam-xam ba woon ca Ceerno Faati mbër ma Seex a ko don aw ca tànki mbër ma. Bayre ba woon ca naar ba Seydi Gaawaan Seex a ko don ay mayam di baawaan. Njàmbaar ga woon ca Ceerno Faati baayam Seex a ko don moom la bootey gaayam. Xikam la daa waxtaane moo dib yaaram xar baax la daa tëggoo ne leen ko alam.
Wàcc nga jaajëf Balla ay saak saajo, loo war a def def nga ko ci faj aajo. Fiirul fa aljanna foorul iini, may wax ci say jaloore kulle iini. Ni lu ma lim limit du tax ma jeexal ci say mënoore. Mbakke yaaka giijal taafeere maam Ceerno. Sigil ndigaale seydi rijaali Ibra Joobay jaare. Solal sa dalli baay te xeñ mboora ma sa baay bu baax ba kenn gisul morooma. Uufal njaboot gi Mbakke Balla bu ñu jooy, te yor jirim yi Balla Aysa bu ñu yooy. Cheikh Moodu Maxtaar Balla Aysa Mbakke tànn fi tànn nañ la fii ci Mbakke. Sigil ndigaale maa ngi leen di jaale xawsul wara ba doon aboori jaali. Atiix sigil ndigaale nooru diine Cheikh Awa Balla Mbakke may dol fiini. Seydina Ababakar Sadiixo donnal ma gëm nga rikk yaa atiix. Cheikh Moodu Mahfoos sibtu Tayba ak Tuuba mënee fu laa gàkkal damul fa ban ba. Sëriñ ma Samba Xari may laasan ba fa Tayba mooy sama am setab Cheikh ban ba. Sigil ndi gaale maa ngi leen di jaale tabibu diine Seyxal Kamaali. Ceerno mu ndaw ak Ahmadal Mbakki yo maa leen di jaale sang bay waliyu. Maam Taala Mbakke maa ngi leen di jaale donay sama am ja kay ka Yàlla faale. Yàlla na leen buur Yàlla yàgga faale. Bi soorati tawbate wallan faali. Cheikh Moodu Awa Balla maa ngi ñaan loo njaboot gi yàgg seeni caat di saatlu. Maa ngi taxawlu yéen murid di daaru danaa ko yóbbu ca rajom Ndakaaru. Cheikh Moodu Awa Balla maa ngi ñaan loo njaboot gi yàgg seeni caat di saatlu. Salaalay laaw bi salaami wa alihi wa sahbihi lahlaami.